Ay jërë ngeen jëf, amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi nga xam ne seen Lutte TV, mbokk yi nag, bu ñu gisee fii nga xam ne fi la ñu nekk muy ci Pikine, kër Sëñ Muxtaar, ndeysaan, di ku baax, di ku Yàlla baaxal, Yàlla may ko teraanga ba pare mu delloowaat ci askan bi. Waaye mbokk yi nag, bu ñu gisee ki nga xam ne moo toog sama côté muy Fils de Mbaye Gueye, nga xam ne am na lu xew, comme ni ñu koy waxee, ñun actualité rek la ñuy topp. Suñu frère muy Pokola Baldé nekk ci làmb, coow li nga xam ne nii yëgoon ngeen ko, dafa duñ ci bëgg a ñëwaat, waaye tey nag ci lañ ko doon gisee. Waaye lu ci waay di wax rek, xam naa ne kii moo ko gën a xam muy Fils de Mbaye Gueye, ndax moom moo fa nekkoon. Dañ koy bàyyi nuyoo ak moom, dalal ko, waxtaan ak moom, mu ñëw ak ñun ci li nga xam ne moom moo fa xewoon. Ah, moom it di doomi mbër Mbaye Gueye Junior, moom mooy kilifam ci làmb. Moom it muy xale boo xam ne nii man maa ko defoon vidéo wax ko ne moo dàq bëri ci xale yi. Loolu am na ay xale yoo xam ne dañ ma mere ci loolu sax quoi, waaye dañ ma comprendre, ndax man dëgg rek laay wax. Mbër, maa lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Badou Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di delloo ziar bi, di la nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan si déplacement bi. Waaw, di nuyu tamit suñu mbokk Baye Fall bi, di ko ziar bu baax a baax, maam Cheikh. Waaw, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ba si kanam, ba liggéey bi dana yokk ba si kanam, incha Allah rabbi. Di nuyu sama ñaari waajur. Waaw, di ñaan sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee njariñ beeg lépp, incha Allah. Ñaanal sama papa fekkee tamit lépp, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, loolu am na solo. Mais kii doomu Pikine la. Gis naa ne doomu Pikine nga. Gis naa ne kuy sonn ci Pikine nga. Yàggul rek mooy combat Franc ak Ama Baldé bi Ama daanoo. Gis nañ nga def fa affaire yu doy waar. Xam naa ni métti na loolu. Tey li koy confirmer mooy sa frère Pokola Baldé. Tey mën nañ ne Fils de Mbaye Gueye bokk na ci seul bi nga xam ne moom moo demoon fekk li nga xam moom, parce que affaire bi ci 9 heures la xaw. Nga bàyyi te yëpp dem ki nga taxaw ki nga xam moom mooy Pokola Baldé, si diggante ak Pokola Baldé lan la, avant nga ñëw ci li nga xam moom moo xew.
Mais Badou, sama diggante ak Pokola dafa yàgg, ndax man boo dëkkee Pikine rek dama lay bëgg. Man nee naa nit bu yeewu koo munti doon, boo yeewoo Pikine rek dama lay bëgg. Ba nekk sax dama koy wax sama waa kër papa yëmbal ne leen, boo leen jël seen adversaire da leen ko xool, jour boo leen jëlee koo xam ne Pikine la dëkk, du ma leen faral. Ndax man Pikine laa dëkk. Waaw, man nëbbatuwuma, làqatuwuma. Nit koo xam ne dëkk nga feneen, loo nekk nekk sama nit di bëreeg mbëru Pikine wala nga jotee waa Pikine, su ma ñëwee dama naan yaa tooñ, ndax man Pikine laa dëkk. Pokola tamit di jàmbaar, ndax lañ ne jàmbaar day bëgg jàmbaar. Waaw, Pokola di jàmbaar, yaay ji di jàmbaar. Moo tax Pokola ku koy waxal yenn si internet bi da nga kaa xamul. Xamul lii. Pokola boo ko gisee tey da ngay xam ne kii xamul lii. Waaw, xamu ko de, barki Serigne Fallou. Mais nag dañ ne àdduna boo si nekkee, suñ borom mooy xool ku ko neex mu teg ko nattu. Suñ borom moo jël nattu teg ko.
Mais yow tey gis nga Pokola?
Gis naa Pokola tey.
Tey loo mën a jàng ci moom tey?
Waaw, si lu bari rek. Si lu bari, ndax tamit ba muy njëkk a dem jeudi bañ ko defeere, jeudi bañ koy defeere, dafa taxaw si oto bi ne Pikine Dakar, su ma génnee roi des arènes laay doon. Loolu la wax Pikine. Waaw, moo ko wax Pikine, Pikine du ma bàyyi ma fenn. Tamit boo gisee tey da nga xam ne am na changement. Mooy jom baa ngi gën a yokk. Ndax xam na ne fi mu nekk tey du place am. Bu si xoolul kenn sax, da siy xool waajuram bu jigéen Kumba Balde. Ndax foo waxee Pokola mu ñëw.
Ndeysaan.
Kumba Balde wax jeef nekk nii rek, mais barki Serigne Fall, fi mu teg Pokola tegu fa nit. Te kenn du am sa doom tamit di ko defee. Man li muy def dama see d'accord. Man li muy nekk nii dama see d'accord bu baax a baax a baax a baax. Ndax sa doom bu nekkee tamit, ndax Kumba boo xoolee ni mel si kër gi ak lépp, ndax soxla na tamit génn yor këru boppam, nekk fay njabootam ak Pokola ak lépp. Te loolu instant yi nii kenn ko mën a may muy Pokola.
Pokola dëgg la.
Pokola àdduna xam nañ ko. Kuy dundul làmb, képp koo xam ne amateur nga, même boo nekkul amateur xam nga Pokola. Léegi nag yan boobu moo diis. Suñ borom mooy jël nit teg la tamit benn affaire boo xam ne, waaw, moom rek moo la ko mën a teg. Te moo la ko sañ a teg. Mais Pokola tamit di ko wax ne, di ko man li may wax Pokola mooy, man na xool si yaay ji rek. Ndax amul lu ma ko wax, ndax jàmbaar la. Heure bu bëree waa Pikine kontaan. Heure bu bëree waa Sénégal kontaan.
Amateur yi kontaan.
Ñëppay kontaan. Man benn kàddu laa koy mooy na xool si yaay ji. Balu ma du ma wax, mais man igri Fallaye nekkuma fa de. Mais Gàlle Fallaye ku fay bëree day mel ni fa laa nekk.
Dëgg la.
Ba si signature boo xoolee Pokola, ba muy signature ak Talfa bi passé, maa nekkoon si kanam. Li muy dox yëpp sama ginnaaw lay dox. Barki Serigne Sall ak weeru koor gi ma woor, li muy dox yëpp sama ginnaaw lay dox, te bu dara ñëwoon man lay gaañ. Ndax daawu ma ko.
Ndax Pikine la dëkk.
Dëgg la.
Man bañ a dañ naa ma yow xanaa amoo làmb, ma ne leen man su nit di bëree waxim làmb laay jël tegee ko nële. Sama papa mos na di bëree sibi xotaan. Pokola di bëree Dame Souguer. Donc ma sama combat papa, combat Pokola laa dem.
Ndeysaan.
Sama papa ba mu dalee bëree ba léegi benn yoon laa mos a dem combat, ndax day tombé waa Pikine di bëree.
Est-ce que.
Barki Serigne Fall wala Pikine xewle. Benn yoon laa mos a dem sama combat papa.
Yow doomu Pikine nga.
Waaw, man Pikine laa am moo Waaw, non, moom lu mu am Pikine ko gënal.
Te loolu laa gis ci Pokola sax moom.
Bañkat la. Coow li nu mu demee nii affaire bañkat la. Ndax nit du bëgg ku ko yab.
Et tey mais nga ñëwul ci li nga xam ni moom moo xew tey, verdict bi nga xam moom moo wàcc tey, Fils de Mbaye Gueye ak kan ak kan la moom mën a sital, ñoom ñoo fa nekkoon tey bi ñuy àtte ki nga xam moom mooy Pokola.
Mais bañ koy àtte, Pape Sarr. Pape Sarr ñëw na ba dernière heure bi. Ci lay doog a ñëw. Ak lam kii Thiam te mu yor compte TikTok Ama Baldé bi. Mu ngi fa woon ak coach bi koy entraîné chaque jour suba ngoon. Moom fajar la ñëw, 8 heures mu ngi fa. Waaw, coach bi koy entraîné 8 heures mu ngi fa ak Abdallah. Ak sëñ Muntaxa ñoo fa nekkoon. Après si la Jiina ñëw. Jiina Balde. Waaw, si lay doog a yegg si. Jiina dafa yegg si rek fekk affaire bi jeex. Ndax boo xoolee salle bi moom lañ fa njëkk a jugé. Waaw.
Moom 9 heures lañ ko jugé.
9 heures. 9 heures et demi. 9 heures et demi la ñuy commencé. 9 heures 33 jugé nañ ko, voilà, 3 minutes la juge bi def. Amul sax discussion, demuma ñëw. 3 minutes lañ ko jugé, Yàlla teg ko nattu bi nga ko teg. Te ku ne mun nañ la ko teg. Ndax ku doon may sa bopp kenn du ëppale. Pokola su sañoon tey muy fii toog di teral yaay ji, di ko defal lu nekk àdduna ak si biir. Mais suñu borom moo jël nattu teg ko ko, dañ koy nangu di ko wax nag fu mu nekk noonu. Nekk fa moom kese de. Du fa tëdd moom kese.
Dëgg la moom.
Guddi bu jotee dafay fanaanoog ay moroomu góor yàllaam, ay frèram, ñi ay raqam lañ, ñi ay magam lañ, ñi ay papaam lañ. Ñoom ñoo fay fanaan. Mais tamit waaw, na gën a xam ne lu metti góor lay dal. Jigéen mu lañ teg nattu mu koy nangu, waxatuma la góor Yàlla. Te tamit ko xam Pokola xam ko si jàmbaar. Xam ne Baay Faal la, jàmbaar nga. Seet Yàlla dafay ñafe. Di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk, Yàlla na fa nekk ak jàmm ak salaam ak lépp. Te bu mu fa duggati.
Mais léegi ñëwaatal ñu ci verdict bi nga xam moom moo wàcc Pokola, 6 mois wala 5 mois moom lañ ko condamné.
Pokola un mois ferme lañ ko tëj.
Un mois ferme.
5 mois yi mooy sursis. Ñu alamaan ko 100 000 francs. Waaw, loolu la ko juge bi teg si loxo.
Mais un mois yi am na lu mu ci tëdd.
Jot na tëdd. Un mois jot na si tëdd ndax jeudi lañ ko defeere. Vendredi, samedi, dimanche, lundi. Dese na ko 26 jours.
26 jours moo ko dese.
Moo ko dese, mu ngi Sambour 4. Waaw.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm foofu mu nekk waaye.
Yàlla na ko suñu borom bi taxaw.
Mais métti na, frère.
Waaw, metti na. Metti na, metti na, mais comme moom tamit jugé nañ ko ba pare. Mu dese ko 25, 26 jours. Ba tey lu ma dëkk dëkk Pikine du tax ma jug si làmb. Suñu mag, suñu frère Ñang Baalo moo si des.
Yaakaar naa ne ginnaaw suba la.
Ginnaaw suba mercredi. Man bu ma jëlee wàllum Pikine bi teg ko fee. Après si làmb laay dugg. Ñang Baalo di ko ñaanal na moom tamit Yàlla na ko suñu borom bi taxaw. Moom Yàlla na taxaw rek ñu bàyyi ko mu dem.
Allahumma amin.
Ndax boo xoolee Ñang Baalo 3 ans la si biir la tëddoon ñëwaat. Bu mu ñëwaatee si loxo suñu borom commencé tàcc muy dimbali sa yaay. Man kuy dimbali sa yaay dama lay bëgg.
Dëgg la.
Man buñ génnee wàllum làmb, booy dimbali sa yaay, sa waajur bu jigéen, dama lay bëgg. Ndax nit ki amoo lu dul sa waajur.
Dëgg la.
Waaw, te Ñang Baalo bu mu ñëwaatee la commencé di jàpp benn weccet bi di dimbali yaay ji. Kon bu ko lii tefoon nii rek ndog-ndog la. Ndax bu sañoon fi ñuy gis yaayu jàmbur yi fa la ñuy gis yaayam.
Dëgg la.
Bu sañoon lu immeuble yi yaayu jàmbur yi ne, fa la yaayam di tëdd.
Dëgg la.
Te di ko ñaanal Yàlla na yéene boobu yegg. Mais tamit bu génnee tamit mu bàyyi fugu bi.
Allahumma amin. Làmb du yëfu bandi de.
Waaw, du yëfu bandi. Làmb du yëfu bandi de. Ay bandeek yii nii yëpp af bokkul si làmb. Moo tax ñu aj làmb.
Dëgg la.
Man boo may supporté, nan maa yàqal sama loo xam mooy sama teraanga àdduna. Jaral na ma ma ne la toogal.
Mais aj làmb daa mel du avantage làmb de.
Avantage u mbër sax.
Parce que tey li xew tey ci làmb dafa bari na tey ku mel ni Tafa Madd.
Waaw. Boo gisee aj bu gis làmb ji, ñaanu ma ko Yàlla bu ñu ko ajaatoon 2 ans fii.
Est-ce que
Te Yàlla buñ ko mos a ajaat. Di nga si gisaat ay yeneen nit yoo xam ne dañuy def naka su dul noonu.
Non, lu garaaw Lu garaaw.
Ndax boo ajee làmb, presque am na ñu bari ñoo xam ne làmb moo leen teree def yenn yi sax.
Tey tey xale yi amuñu métier, amuñu dara, làmb la ñuy suturloo.
Ba pare si làmb ji ñu nekk, si lañuy dimbali seen waajur yi.
Ah.
Léegi kooku boo ajee làmb ji, muy xëy di gis waajuram toog yorul.
Dëgg la, te am doole.
Yow nga yor doole. Di xëy di gis sa yaay soxla 1000 francs, munoo ko ko jox. Après naka sul noonu nga sa yaay am nga dem tëddi kaso. Man de man moo ma gënal.
État État bi, état nañ jël exemple, nañ tirer ay leçon ci loolu.
xaw ma nit.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Man sama yaay am ma tëddi kaso. Wër na Serigne Saliou moo ma gënal. Man rus naa toog yeewu sama yaay di soxla 1000 francs munu ko am. Man ni may waxee yow nii, sama yaay yor amul.
Dëgg la, ndeysaan.
Yow man sama yaay amul, man aw ma. Sama papa tamit mu ngi woon si làmb, mais Yàlla def na ne moom carrière bi moom li mu si waroon am yëpp moom joxe.
Ndeysaan. Oui, for naa, ndeysaan. Xale mooy wax. Bu am ambition, xale mooy wax. Bu am lu mu bëgg, xale mooy wax. Bu bëgg a teral waajuram. Te loolu laa njëkk a tiire ci communication ndeysaan. Mu ne Niang Ballo dama ko bëgg ndax dafay teral yaayam. C'est-à-dire moom képp kuy teral yaayam rek bëgg na la. Ngelawaay nañu xoolaat, nañu defaraat làmb ji. Ngelawaay yéen ñi nga xam ne yéen ñu jiite, nañ gën a defaraat làmb, ñu gën a jàppale xale yi, ndax xale yi amuñu lu dul seen ay waajur. Xale mooy wax, dégg ngeen, nee na yaayam réussir moo ko gënal lu mu mënti am ci àdduna. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye frère, ñu ngi lay maasawu di la wax ni xale nga te lu bépp mbër am jomm la, ndax gars yi dàquñu laa bëre, yaa ngi entraîné di am doole, macha Allah. Kon ñu ngi koy maasawu bu baax a baax, di ko wax ni góorgóorlu. Man loolu laa koy wax, góorgóorlu barke alxuraanu karim, ndax nit dàq koo bëri ci làmb, kenn dàq koo bëri ci làmb, te mu ngi entraîné di màgg di am doole. Gis nag mooy gën a taxaw dëgër rek, gën a góorgóorlu. Gëm naa ni fi nga ko teg boo ko bàyyiwul, lu nit defal yaayam di nga ko defal, loolu gëm naa ko. Maa lay maasawu bu baax a baax a baax, taxawal nga dëgër, maasa frère. Ndax yow li ngay wax ni man dama ci gis sama bopp, ndax man loolu lay dund. Dañoo sonn ci àdduna, teral suñu yaay lañ bëgg, teral suñu yaay lañ bëgg, Yàlla xam ne dafay metti lool. Waaye massa frère, maa lay massa bu baax, massa waaw. Ndeysaan.
Maa ngi cinq rak, xaw ma six rak. Sama yaay di xëy yor 1000 francs bu demee marché sax du ko yor.
Ndeysaan.
Ab suur bi ma yor chaque jour su ma xëyee moom laa koy yónnee.
Ndeysaan.
Day xëy di yor fee mu nekk ne moom da ngaa loué, weer bu dee day jot du am lu mu fay location.
Ndeysaan.
Man soo gisee ma nekk si làmb way bëgg muy am, man bëgguma muy ñee comme ñu naan munoo am taw bu góor muy yeewu du la munal 1000 francs.
Ndeysaan.
Yor naa permis de, mais daa yéex. Day dem di liggéey weer sax doo li nga mën a takkal si làmb ji munoo ko takkalee di ko am feneen.
Ndeysaan.
Day xëy sama yaay man.
Masa maam Cheikh, for na lool, waaye góorgóorlu rek, góorgóorlu nga ñafe. Kenn xëyul rek am. Waaw, masa métti na, waaye na taxaw dëgër rek ñafe. Maam Cheikh, comme ni nga ko waxee, dara xëyul sotti. Tey ñi nga gis fii tey, Yàlla teral leen ñoom ay milliards di tey dimbali nit ñi. Buñ la waxee fi ñu jaar, buñ la waxee fi ñu jaar, maam Cheikh, nga ne déedéet. Te moom xale la, wax naa ko, Yàlla daf ko ci làmb mu nekk ci papam nekkoon ci làmb, muy Mbaye Guèye Junior. Waaye xam nga làmb moom wërsëg la rek. Da ngay gis ko man gis koo xam ne mënul dara ba pare am ci loo xam ne nii ki mën du ko am. Mbaye Guèye Junior kenn dax koo bëri ci làmb, kenn dax koo bëri ci làmb, waaye wërsëgam nekkul ci làmb, mën naa ko wax. Ndax gis naa ay mbër yoo xam ne nii mooy ëpp lépp te am nañ kër, am lépp ci làmb, te moom amu ko. Waaye tey lépp gis naa ko ci xale bi, waa Pikine bëgg nañ ko. Li ma ko wax mooy mu taxaw dëgg rek, Yàlla baax na frère, lépp dina baax incha Allahu rabbi.
Di ñaanal laa waa Pikine jàmm, Yàlla na fi sax. Képp koo xam ne yaa ngi si làmb bëgg a teral sa yaay ak sa papa, xam naa la ko suñ borom bi defal.
Amiin.
Man su ma xamee ne damay daan mbër sax, dala yàqal loo mën a defal sa yaay, moo ko bëgg.
Ndeysaan.
Li ma gën a téye ba léegi, am na loo xam ne dafa nekk sama bopp. Douglas.
Ndeysaan.
Bu mu bëreeg man ba léegi bëri waatul.
Ndeysaan.
Te boo demee kër ñoom Douglas, Day xam ne moom moo fay soutien famille, mooy jàppale yaay ji.
Ndeysaan. Beneen doom bu góor lam la yaayam am.
Benn doomu góor la yaay ji am, moom moo ko jàppale. Boobu ba léegi rus naa ko seet ndax xelu sénégalais, ndax man la mujjee bëreel.
Ndeysaan. Déedéet, yow doo ci dara.
Te Yàlla xam na ne billaahi.
Yow doo ci dara, frère.
Nekkuma si yooyu sax.
Doo ci dara, frère.
Man su ma nee bu may bëree ba léegi musuma takk mbër, doo ko gëm. Musuma ko jàpp. Sama papa wax na ko.
Yow xale nga Yow xale nga taloo loolu waaw.
Sama papa sax wax na ko. Musuma, sama papa ba ma dalee bëree musuma jox ñaan comme ne ma am lii maa la ko jox si ñaan, amul. Maay takkandoo rek di dem di lijjanti sama ñaanu bopp. Di wut muslaay. Mais su ma naree am Douglas amul. Ma naree fekkee man nar naa am te amul. Pour jox ko yaayam, Yàlla bu ma am. Lu may am Yàlla nañ ko amandoo mu jox mu teral ko yaayam.
Waaye ndeysaan. Yaa baax waay.
Lu may nar am Yàlla nañ ko bokk. Bu fekkee dama war a am 1000 francs, Yàlla na ko suñ borom bi xaaj def ko ku ne 100, ku ne mën a dimbali sa yaay. Di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk ne Yàlla na si jug. Si daraje Seydina Muhammad.
Demal nga seeti ko nag, mais doo ci dara ndax ñi nga bëreel, ñi la daan ak ñi nga daan ñëpp ñu ngi ci làmb di bëre ba léegi, kon doo ci dara. C'est-à-dire nattu la rek. Douglas Yàlla moo ne woon carrière am foofu lay fo, maanaam lii dina ko dal ci carrière am, loolu Yàlla la, te am nañu yaakaar incha Allah yëpp dina ko fàtte, dina ñëwaat, mais doo ci dara.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amin.
Di ñaanal sama papa Yàlla na fekkee sama njariñ. Boobet bu ko dugaloon si làmb, Yàlla naa ko mottali.
Allahumma amin.
Lépp loo xam ne ñàkk na ko si làmb, dina ko am. Lépp loo xam ne laa mos na ko ñàkk si làmb ji, moom dina ko am. Bu nekkee man ak man rek du ma niyeer ak góor. Man wax naa ko, dañ naan non booy bi day demee fëgg bosal wala dafa yabaate. Du question la lool. Boo xamee li la war doo ragal. Nit ki boo xamee am na lu la war, yow boo ragalee rek comme dara waru la.
Dëgg la.
Bu ma nee damay def lii di si xalaat naan ndax lii du ma si fekk, du ma ko def. Man su may def pour samay waajur, ma awma lu ma si xalaat. Moo tax ma ne la ma tëdd kaso 20 ans wala 50 ans, sama yaay tekk jaral na ma ko.
Waaye loolu du ci am incha Allah, Yàlla dina la teral bu soobee Yàlla.
Mais di sant daal waa Pikine. Di ñaanal tamit Pokola fi mu nekk, Yàlla na ko suñu borom génnee.
Amin.
Daraja Seydina Muhammad. Képp koo xam ne am nga combat Pikine, Yàlla na la suñu borom may ndam.
Mais Mais mère Coumba Baldé fa nga jaar léegi. Moom nu mu dundee affaire bi?
Non, moom Yàlla dafa dem daa gëm Yàlla. Ndax bañ fa demee di waxtaan sànq ba léegi, benn kàddu lay wax rek. Lu metti góor lay dal. Te sama doom ji Yàlla def na ne ba dégguñu ko si lu bon. Te duñ ko mës a dégg si lu bon. Comme wàllum histoire la, man mi yaayam sax daan naa histoire.
Léegi Pokola li coow li bëri yëpp mu ngi soog a dugg kaso.
Ñu doog a dugg kaso. Xamu ko moom du wala lenn nga ko mën a tëjee. Muy coow. Mais du jël alalu jàmbur sax bañ koy du jël alalu jàmbur. Du def naka su dul noonu. Luñ koy gisé nag tamit mun nga gisé nag ku nekk yaa moom sa téléphone. Mun nga yeewu di wax loo ne. Ndax nit dina bëgg vue bu bari wala commentaire bu bari ba nga wax nit ki loo war ta wax.
Gis naa benn waay rek bu yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci Pokola.
Waaw, mais xalaatam lay wax, mais li muy wax noonu, moom bu tëddee rek xam ne li muy wax du yoon. Mais di ko ñaanal daal, Yàlla na ko suñ borom bi taxaw. Daraja Seydina Muhammad.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Xam naa ni su ma ñëwaatee maa yow dañuy waxtaan ci làmb.
Waaw.
Ndax maa ngi doon dégg sa combat ak Ziki, waaye dégg naa ñu ne yàqu na. Ah, loolu ci mën a leeral sax.
Saa yi le 22 laay bëri, maa Pokola ñoo bokk jour bu ñu bëri.
Le 22.
Le 22 juin incha Allah.
Ci journée Alburax.
Journée Alburax le 22 juin.
Mais amagoo adversaire.
Am naa adversaire ba ma ama bu Géejawaay.
Ah, bi ama bu Géejawaay.
Ba ma ama laa jël, waaw.
Waaw, loolu combat bu am solo, loolu dinaa ci ñëw ñu waxtaan ci incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi.
Mais kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf. Waaw. Gars yi, mbokk yi seen Lutte TV, comme ni leen koy waxee toujours rek, actualité rek lañ leen di toppal. Loolu nag moo waral tey ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy ci Pikine, fekk Fils de Mbaye Guèye. Fils de Mbaye Guèye nag bokk na ci ñi nga xam ne nii tey ba ñuy àtte Pokola Baldé fekk na ko. Gis ngeen témoignage yi nga xam ni moom la ci yëkkati. Wax na moom ak kan ak kan ak kan ñoo fa nekkoon. Kon tey foofu lu waaye di wax rek kii moo la ko gën a xam, ah, muy ki nga xam ne moom mooy suñu frère di Pokola Baldé. Un mois lañ koy tëj. Sursis nag 5 mois la sursis, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu mu defati dara, mu tiré ci élection nag, parce que Pokola Baldé taayam ni mu toll. Pokola, gis nga taay bi nga am, dégg naa sa combat bi rek 25 millions nga fayee ko. Nit ëpp na la doole fuuf, nit dàq na la bëri fuuf te amul dara ci làmb. Maa ngi koy tiré rek exemple léegi rek ci bàyyu kii muy Mbaye Guèye Senior, kenn ndax ko bëri ci làmb te pourtant yenn kase yi mosu ko am. Kon boo jógee ci lii ngelawaay Na nga xamaat sa bopp. Gis nga affaire nag benn temps la rek, laps temps rek. Yàlla mu lay suturaal, góorgóorlu ci loolu nga xam ne erreur yi nga def. Waaw, jërëjëf. Mais ñu ngi amaan mbégte nag bu baax a baax a baax di kontaan ci nga xam ne ñu saan seen TV yëpp. Baye Fall baa ngi siyaara bu jeexee jaan.